Bonsoir les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ndamoo safoo seen site internet bi nga xamante ne tubaar fakalla macha Allah moo mujj judd njëkk a baax, ñu dippoo ko Zarak Vision. Vous êtes dans votre émission Suñu Artiste. Suñu Artiste nag, su ngeen ko déggee, mooy sax seen sama la ñu boole yëpp daal di koy def Suñu Artiste. Nee naa leen du ngeen ci wéet, waaye man du ma ci wéet benn yoon, ndax chaque jour bu may def sama émission dama ciy ànd ak ñi nga xamante ne tubaar fakala macha Allah dañuy rendi sama stress, daal di may kontaan loo ba mu neex. Tey nag ma daal ci ànd ak sama ñaari xalpulaar yi nga xamante ne Mass, Jibi, ma bàyyi leen ngeen nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Di kontaan ci suñu jigéen ji ñaawul ji tey ñëw fii ndeysaan ci site bi nga xam ni jamono yi macha Allah tarkal la, comme ni nga ko waxee, Zarak Vision. Tey nag bu soobee Yàlla, gars yi dinañ ci jëlee loo xamante ne si wax dëgg Yàlla dina leen neex, te bu soobee Yàlla dinañ gën a xam exactement kan mooy Jim Art.
Macha Allah Jibi, ñu daal di dem ci Mass mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xam ne dañuy, comme ni ko siste Mami waxee, safoo ndamoo titro waa Zarak Vision. Tey waa Jim Art ñoo ñëw pour bëggal suñu fans yi ak tamit ñu xam ñan ñooy Jim Art à travers le monde entier quoi, waaw.
Ba tey ñu ngi ciy àndaat ak yéen. Nee naa leen tungu ne du teew ñuy nataal, ba tax na dañuy daal di dem li ñu fi tax a indi, li ñu fi indi tey jii. Donc dama leen di laaj Jibi, yéen ñaar nii seen sañse bi yandi na lool macha Allah. Déggoo la, hôtesse la wala lan la entre yéen ñaar? Ban lien ngeen am yéen ñaar? Parce que gis naa seen clip yi ngeen jot a def tout le temps yéen ñaar, mais tout le temps même hôtesse bi la.
Yeah, ñun du ñuy hôtesse de l'air, ah waaw, juste pour préciser quoi. Mais c'est juste que ni xam nga art dafa yaatu quoi. Voilà, donc du woy wi rek, du jouer guitare rek quoi. Fi mu toll nii, la mode, tu vois, et la musique vont de pair quoi, dañuy ànd. Donc loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla ñun dañuy appesantir wu ci loolu et puis di feeñal africanité bi, parce que lii nii boo xoolee, c'est made in Africa, made in Sénégal. Lii ki ko ñëw fii, il est d'ici, fii Sénégal la dëkk. Donc loolu noonu mettre en avant li nga xam ni moom moo di suñu culture, waaw, tout en aussi restant ancré sur nos valeurs. Loolu moo waral à chaque fois nga gis man ak Mass. Waaw, Mass sama seex la quoi. Voilà, Mass sama seex la, maay Mass, ma man Mass mooy man. Voilà, donc Sénégal jëm kanam, Bundu jëm kanam.
Voilà, comme ni mu ko waxee rek, mooy Mass, Mass mooy moom. Ba tey ñu daal ko bëgg mu daal di gën a leer si ñi nga xamante ne les chers internautes ñoom ñoo ñuy seetaan fii si Zarak Vision. Sa relation yaak Jibi laa bëgg nga wax ñu lan ngeen bokk.
Waaw, bon, en fait, comme ni mu ko waxee nii rek, bon, Djibi sama jumeau la. Donc on partage même père, même mère, xam nga, le sang dans les veines quoi. Donc Yàlla def tamit ñu bokk li ñuy def, moo di art bi. Waaw, loolu du ci man, du ci moom, Yàlla mooy boole quoi. Donc gis nañ fi nit ak bokk ak ndey ak baay te bokkuñu gis-gis, bokkuñu jëmukaay. Donc ñun Yàlla moo ñu boole quoi. Donc mu nekk sama grand, sama jumeau la, sama grand, ma jox ko cër nag, ma topp ginnaawam. Bon, lu ma sant ma def, lu ma teree du ma ko def quoi. Donc mooy sama lead vocal daal.
Ñu rafetlu, daal di jàll ci beneen question bi. Seen deuxième question mooy Jibi, bëggoon nañu xam sa jaar-jaar ci art. Jibi, lan moo ko dugal ci art? Moom Mass, ndono la, da ngeen ko donn ci seen yaay, ci seen pap, ci seen maam, wala bëgg-bëgg la? Lan moo tax ngeen jël, ngeen opté yoonu musique bi, bëgg a nekk ay artistes musiciens?
Waaw mami, macha Allah, sa question am na solo. Nga may ma tuuti rek mu nuyoog sama mbokki alpulaar yi. Ko adi taw fof ko yettude Allah e julde e nulaaɗo, weltanade mon e kala saaha, e wiide on kadi ononne kadi ko Jim Art hannde ari ɗo yewtide e moon ngam tan hannde kadi haalnude on kadi e hollitde bandiraɓe wonde vraiment komin dillata e dow mum. Bu loolu passé, laaj nga ma question bu am solo. Ñun dañoo juddoo ci famille boo xam ne famille griotte la quoi. Waaw, macha Allah, Goudiry, kër Njënguma Tumaane foofu, yaakaar naa ni ku fa demoon it dégg nga ko. Voilà, donc ñun ci noonu la ñu juddoo, yaroo ci, màggee ci. Donc man ak Mass, wax dëgg Yàlla, comme li may xel di wax rek, nga nekk docteur, sa papa doon docteur taxul yow nga nekk docteur. Dans la vie, c'est des recherches d'abord, c'est une passion, ñu bëgg ko ba pare nag di ci gëstu, doon allier les deux quoi, c'est-à-dire mooy njàng mi ak musique bi. Voilà, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba àgg fii quoi. Voilà, ci loolu noonu am na suñ benn grand masse bu jàpp ci suñu carrière, wala boog ba ñaar, Moussa Ndiaye, ñu koy nuyu de passage, ak ki nga xam ne moo di suñu tonton Dieng Cissé. Ils ont beaucoup contribué ci suñu carrière.
Am na keneen koo xam ne dama ko fàtte, suñu benn prof bu tudd monsieur Wade. Donc grosso modo loolu daal moom moo ñu dugal ci musique. Et puis voilà, on a nos influences quoi. Am na ñooy influence ci mel ni sama ñoom yaay, sama côté maam, tu vois, et ñoom maam Aliou Kébé, El Hadj Baba Maal, Youssou Ndour, pour ne citer que cela.
Voilà, kon ñoo ko déggandoo. Sa papa nekk baykat taxul nga doon baykat. Juddu fekk famille géwél, fekk leen ñuy way di rap wala ñu nekk di tëgg, lu nekk ñu fi dugg, taxul nga doon ko. Donte ñoom deret moo leen toon, waaye it seen bëgg-bëgg la. Te doomu aadama lépp lu muy dugg lu ne rek na ci dem ak bëgg-bëggam, ndax da koy jàppale mu daal ci dem ba mu jeex. Ñu daal di ñëw ci Mass, ñu lay laaj Mass, donc ñaata single ngeen jot a def?
Waaw, bon, jotaguñ nañ génnee trois single quoi. Tamit di nuyoo de passage suñu fi nga xam ne fa lañ jógee, moo di Bundu, waa Goudiry ak Sénégal oriental quoi. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, nous on est des Bundunke, drapeau Bundu la ñuy représenter, on est les ambassadeurs. Dem nañ ba ñu daxantale turu ambassadeur du Bundu. Donc voilà, génne nañ ñetti single. C'est en 2016 lañ génnee double single, ñu def ko ci Papis Konaté. Dernier single bi nga xam ne moom lañ mujjee génnee ci marché bi, ñu tuddee ko Ni Muusi ni Muusi, maanaam ne dafa metti quoi, mbëggeel. Voilà, ñetti single daal lañ jotagum génnee ci marché bi quoi.
Léegi yéen lan ngeen di xaar pour seen album, wala dafa teel?
Non, bon, am nañ fi njogu triple album sax, parce que mais tepp tepp moo gën yuret quoi. Lépp loo gis rek nànk-nànk. Mais moom bu ñu amee producteur, am koo xam ne mun nañu jàppale, am nañ fi njogu album quoi. Plus de am nañ plus de 20 morceaux, 30 morceaux yu ñu teg quoi. Mais tamit nànk-nànk rek. Mais bu ñu amee producteur bu taxaw rek, ay ñu ay ñu dem, ah ñu dem si.
Yàlla baax na. Djiby, damay duggaat ci sama beneen question. Mun naa xam seen jaar-jaar ci art, lan moo la gën a métti ci art bi? Parce que gis nañu jamono ji ñu toll ni ku jóg way, ku mun way dina way, ku munul way dina way, ba xàmmeetoo ku waykat be ku nekkul waykat bi, mais ku ci nekk ak sa partenaire bi nga far. Donc fii ma lay laaj yow, naka nga gisee musique Sénégal?
Waaw, laaj nga ma question bu am solo, mais juste damay ñëwaat tuuti si question bi nga laaj sa Mass. On a fait aussi deux vidéos quoi. Waaw, vidéo bi Goudiry ak vidéo ni Moussi. Dama lay wax benn affaire ci musique sénégalaise. Musique sénégalaise, sant Yàlla quoi, ku nekk mu ngi ci bay waaram, comme on dit, géej la. Mais amaguñu industrie d'abord, il faut le dire quoi, il faut le dire. Te Yàlla dogal na ni wax dëgg Yàlla fii ay talent kese ñoo fi nekk. Ma war nañ leen mën a jàppale, tu vois, ba affaire yi dem quoi. Te boo seetloo tey gii ci paysage musical Sénégal, wax dëgg Yàlla, comme li ngeen di def nii def ci am solo, les nouveaux talents, parce que man du ma wax un jeune talent. Le talent, il peut pas être jeune. Da nga koy am, ñoo xam ne da nga am talent, amoo ko, ñoo xam ne amoo talent. Voilà, le plus souvent dañuy wax c'est un jeu de mots. Mais boo seetloo tey jii Sénégal, wax dëgg Yàlla, ñàkkin minorité boo xamante ni si ñoom ñooy gagné ci seen art. Te loolu dafa am benn injustice boo xam ne dañ ko war a wax dëgg Yàlla xoolaat, parce que am na fi ay talent. Le Sénégal des profondeurs, tey jii foo dem gaa yaa ngi dóor di prouver. Mais dafa mel ni dafa am benn genre benn musique bu nekk fii nii, ñu bëgg ko jël au-dessus, ah, au détriment des autres styles musicaux. Te loolu nag war nañ ko xoolaat, tous les acteurs, les états généraux, ñu def benn ndëpp, comprendre nga, ñu def benn assise nationale ci wàllu musique afin que suñu industrie musicale mën a dem ci kanam.
Voilà, comme ni ma leen ko waxee rek, Jara Vision, c'est la voix de la banlieue. Donc comme ni mu ko waxee rek, ñi nga xamante ne ñoo dem war a jàppale ñu dem, dañoo gëstuwul ñu dem, waaye ñi nga xamante ni dañoo am mbaa ñu mun war a jàppale ñi nga xamante ne dañoo ñàkk, dañ leen a bàyyiwul xel. Donc war nañu bokk ndey bokk baay, parce que c'est nous dans nous et que Sénégal réewu teranga la. Donc Djiby, Mass, damay ñëw ci yow. Ma la doon laaj tey, boo doon jox conseil artistes sénégalais yi, les jeunes talents, lan nga leen di jox?
Waaw, bon, sama conseil daal mooy maanaam nañ liggéey quoi, parce que le travail est la base de tout quoi. Nañ gëstu, xam ne musique du foo. Musique mën nga si tekki, teral say waajur, yóbbu say waajur Màkka, dem ak moom fu nekk. Musique da lay tukkiloo sans passeport. Mais jeune talent yi nañ gën a job comme ñun ñëpp ay jeune talent lañ quoi, ci benn mbuus bi la quoi. Mais nañ gën a job, gën a liggéey, patience nag, bañ a yàkkamti. Loolu rek laa leen di conseil quoi.
Seen biir wax def ngeen ay single. Est-ce que du ngeen ñu ñamal fii tuuti, ñu daal di wàccee plateau bi? Ndax nee naa leen du ngeen ci weet, waaye man du ma ci weet benn yoon. Te instant yi damaa xaw a stressé. Est-ce que du ngeen dindi sama stress tuuti, ma fëlaale? Waaw.
Wo ndeysaan, gilli ne muusi noon, wallay ne muusi ye mbiɗoma gilli jotani tawan ko meeɗani yidde.
Gilli ne muusi, wallaay ne muusi, mbiɗo mo gilli ngoodani tawan ko meeɗani yidde.
Gilli ne muusi noon, wallay ne muusi, yeah. Mbiɗoma gilli ngoodani tawan ko meeɗani yidde mami.
Ne muusi, wallaay ne muusi, mbiɗo mo gilli ngoodani tawan ko meeɗani yidde.
Yow rewɓe ɓe no mbayi heewde ni, ko ano
Ono toon nde ñimi welimi,
Yow rewɓe ɓe no mbayi heewde ni, ko ano toon
nde ñimi cuɓimi.
Gila jimmami jimmami mi rendatama hay goto, mi wassatako mo hay goto. Chéri fe wondi mi wati hono ma koye weɓane, mi wondi mi wati hono ma koye weɓani.
Mbi
Gila jimmami jimmami wo ho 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 ho, mbëggeel ni mu neexee noonu daal la tàngee.
Hande koy mi wona gawlo ma, mi rutto mi wona bambaɗo maɗa, so yonanima mi fijanma mi jalanma naye.
Gilli ne musi wone musi.
Iye gilli ne musi sega wone musi, gilli ne musi, wallaay ne musi.
Mulay Maxtar wowone musi aca. Yeah. Wo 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 wo.
Ndeysaan.
Yaadi ɓam fo koy ngoppi kam, wallay wona kaaɗi yo ko gilli, yeah. Mi wondi mi wati hono ma koye weɓani o gillen.
Bëgg naa lii, waaw, dëgg du neex, yaram daw na, yax daal di des. Nee naa leen du ngeen ci weet benn yoon, waaye yaakaar naa man it duma ci weet, ndax nee naa leen saa su ne dama ciy ànd ak ñi nga xamante ne daal di dañuy daal di rendi sama stress, feexal sama xol, ma falaale sànneeku def lu ma neex ci sama biir plateau, ndax nee naa leen ak plateau Mamy rek non non stress. Comme nag waxtu bi dañoo daal di dab te bëgg naa ñu daaj fi defaat beneen son, kon dañuy daal di tënk lépp, daal di koy tëjee seen son. Ma leen wax duma fàtte aussi sama papa Mbisaan ci wet bi, ki nga xamante ne heure bu ma ko xoolee rek damay daal di am cawarte, daal di am contenté, daal di am inspiration, ndax kat feccum liir bu neexee nday jeetee sa mbagg ja te kenn du Mbisaan. Fàtte ma aussi sama caméraman yi nga xamante ne tubaar fakàlla macha allah dañoo jongo ma daal di jantal pire, kenn du yéen. Donc dama leen di bàyyi comme waxtu bi dañoo dab, daal di wàccee plateau bi, voilà, ba 0 degré.
Am na solo.
Waaw.
Waaye di gërëm gaa yëpp, di leen ziar et puis di wax ne rek Yàlla na Yàlla def xéewal, yokk bagage yi, xam nga, voilà quoi, Sénégal jëm kanam. Et puis di leen dénk suñu bopp, di dénk waa àdduna suñu bopp, Jim Art. Voilà, Jim Art ay groupe la ñoo xamante ne si ñëwuñu pour concurrence, parce que musique du compétition, une fois de plus, musique mission la, na ku nekk xam loolu. Musique du concurrence, du compétition, ce n'est qu'une mission. Loolu laa amoon ci li may tëj. Maas, ma jox la kàddu gi nga jeexal.
Waaw, di kontaan ci ñëpp tamit, di ñaan Zarak Vision am 1 million d'abonnés, tu vois.
Un milliard. Un milliard.
Tamit Day waa day am sax.
wala 7 milliards de.
Waaw, gars yi nañ ñëw, xam nga, nañ dugg ci YouTube bi, tapé Zarak Vision, mooy bu baax bi nag. Cloche bi boo bësee rek di nga am chaque notification, lépp loo xam ne daal mooy noonu daal. Kontaan nañ trop, di bëggee suñu fans yi, waaw, ak Jim Art Family, yéen ñëpp.
Voilà.
Waaw, ak mami ñu ngi lay bëggee bu baax.
Voilà, son bi nag dañ koy daal di may Papis, xaw ma Issa, Yàlla bu ma dóor sax ca na ko daal Papis. Waaw, dëgg du neex.
Ne kaay waay, kaay waay, ñëwal, bul dem bàyyi ma, soo demee damay weet, yaay sama wéy.
Kaay waay, kaay waay, ñëwal, bul dem bàyyi ma, soo demee damay wet, yaay sama
Saa yu ñëwee man damay kontaan, ni saa yu demee man damay weet, yaay sama wéy.
Ni kaay waay, kaay waay, ñëwal, bul dem bàyyi ma, soo demee damay wet, yaay sama
Saa yu ñëwee man damay kontaan, ni saa yu demee man damay weet, yaay sama wéy.
Ni kaay waay, kaay waay, ñëwal, bul dem bàyyi ma, soo demee damay wet, yaay sama xool
Yaay sama xol, yeah. It's no, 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 no.
Waxtaan la.
Sama waay, Déglu ma xel yow te bañ ma déglu xool, xam nga li ma lay wax du ay caaxaan, yeah. Keroog bi ma la séenee ci lay soog a xam ni mbëggeel moom dafa neex mami, yeah.
Issa jëlal.
Yow mi ma tànn ci seen biir.
Yaa ma xam, xam sama njëg du yow rek man mi.
Man.
Xam naa su ma doon jaay yaa may jënd.
Xam sama njëg du yow rek